Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Muy aw nag. Waaw, dafa am nagu réy réy wum fi indi. Waaw, mu ne alali Seera Faal gépp rek ñoom ñu ngi koy joxe si turu alali maam Seera Faal, seen mbooloo mi nga xam ne yaa ko téye téyel sa bopp. Waaw, nag wi wax dëgg Yàlla amul morom. Waaw, jébbal nañ ko sëñ Seex mi ba bañ yeew ko fële sa gétt ga. Waaw, fàggu nañu it weneen nag woo xam ne wii bu subaa dañ ko bëgg a togg ay añ indil la ko. Waaw, moom it mi ngi fii si seen dal bi. Waaw, foofa la ñuy fàggoo ay añ indil la ko fii. Waaw, alali Seera Faal nag ñoom ñii ñoo leen teewal. Waaw, sëñ Mamour Ndaw a ngi nii ak ñoom ñun ko seqal ñëpp rek. Waaw, muy sàkku daal Faal nga ñaanal leen ba li ñu bëgg, li ñu la bëgg a liggéeyal lépp nu am kàttanu liggéeyal la ko. Waaw, ndax ñoom liggéey la rek lañ bëgg. Waaw, lu ñu am rek andil la ko, loolu mooy seen bëgg-bëgg. Nga ñaanal leen bu baax Faal. Waaw, ay jàmbaar lañ lool, ay jàmbaar lañ lool. Waaw, ndax liggéey bi nga leen sas li muy rëy rëy bo xam nañ ni mo boole nañ ci lépp lu xew ñu dajale seenu ñaq, seet la mu aajowoo ñu indi ko jébbal ko sëñ bi. Waaw, jërëjëf Fall. Waaw, sëñ Omar. Waaw, sëñ baa ngi jottali ay cant. Ñu ngi jottali ay cant ak i ngërëm. Ah, xam naa ay cantati ak ngërëmati mu jëm ci yow ak mboolem alali maam Seera Fall. Xam ni liggéey bi ngeen di liggéey moom teg na si bëtam, gis na ko te nangul na leen ko, te xolam sedd na si bu baax a baax. Loolu nag yombut, ndax liggéeyal Seera Fall lu mu la nangul loolu yombut. Ki ngeen koy liggéeyal gis na ko, téye na ko, fonk na ko te jàpp na ko. Loolu nag doy na sëkk nag. Kon nañu gën a jàppaat rek te gën a góorgóorlu rek. Yoon wi moom noonu rek la. Sëñ Abdou Lahad dañu woon ku dem ku ne ku dem ma dem, ku demul ma dem, boo geesoo gis mbooloo sa ginnaaw. Liggéey Seera Fall nag amul négante, amul xaarante. Waaw, lu baax la rek loo xam ne li koy maye mooy jëf rek moo koy maye. Yéen nag yéen a ngi si loolu waxtu wu ne di jëf te Yàlla rek tax ak jëmmi maam Seera Fall. Kon nag sëriñ bi nee mi ngi leen di sant, di yeesal ay ngërëmam ak i ñaanam. Fu ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa. Wax na ne yéenay moom mooy yéen, ndax lépp rek xam ni Seera Fall rek ngeen fi nekkal, moom rek ngeen di liggéeyal, te moom mooy Seera Fall. Lépp lu yëkkati yoon wi di ko jëme kanam, loola moom mbiram la. Kon nag ku si nekk moom nga sa nekkal. Kon nañ santaat bu baax te ñaan mu yàgg fi te wér, te yéeneen ngeen yàgg ànd ak moom liggéey bi, barke maam Seera Fall. Waaw, sëriñ am yàlla na fi yàgg te wér, barke maam Seera Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Jërëjëf Fall. Kon nu tàllal sëriñ bi ñaan.
Ilaha malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.